Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid, bi nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko, te lépp comme dañ ko waxe woon di ay laaya ñu ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak xadiis yi ñëw ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci bunt bu mag bi nga xam ne mooy bunt bu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu, moo tax mu bind jinne yi ak nit ñi, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Moom Borom bi tabaraka wa taala mu ne binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu wéetal ma ci ak jaamu. Kon bu fekkee ne jaam bi mi ngi jël lenn ci waxtoom di nafar lii nga xam ne moo tax Yàlla bind ko ak li tax Yàlla indi ko fii ci kaw suuf, mi ngi ci li ko war. Ñu tolloon ci buntu 31 ci téere bi. Mu duppee buntu bi baabu qawlillahi taala: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah. Nga xam ne moom am na aada, moom borom téere bi am na aada, yenn saa yenn bunt yi day jël aaya buntalee ko ne baabu qawlillahi taala, buntu bi Yàlla subhanahu wa taala wax nangam. Buntu bi ci buntu yooyu la bokk. Waaye ñu mën a wax ne ci thème bi nga xam ne moom lay wax mooy li aju ci mbëggeel, mbëggeel gi aju ci Yàlla subhanahu wa taala ak wéetal giñ ko war a wéetal moom Borom bi tabaraka wa taala, ci bëgg ko mbëggeelub jaamu, mbëggeelub jaamu Yàlla. Ndax dina ñëw ci biir insha Allah, dinañ leeral façon yi mbëggeel yi. Mbëggeel giñ ci jublu mooy mbëggeelub jaamu, mbëggeel gi nga xam ne mbëggeelub jaamu la, Yàlla rek lees koy defal, duñ bëgg kenn kurut Yàlla subhanahu wa taala mbëggeel googu. Aaya bi mu ci jiital ci suratul Baqara ci loola lay wax. Ñu seetlu it ne bunt bi ci la tàmbalee moom borom téere bi di dugg ci jaamu Yàlla yi nga xam ne su xol lay aju. Ndax jaamu Yàlla yi, comme niñ ko waxee woon, am na ci loo xam ne ay jëf la, am na ci loo xam ne ay wax la, waaye am na ci loo xam ne jaamu Yàlla yi xol la, xol bee koy fas, ci xol lay nekk, lu mel ni mbëggeel, lu mel ni yaakaar, yu mel ni waakirlu, mel ni ragal. Yooyu ay jaamu Yàlla xol la. Ci bunt bi la borom téere bi tàmbalee nag di dugg ci jaamu yàllay xol yi, ndax mbëggeel mooy jaamu yàllay xol bi gën a mag ci jaamu Yàlla yi, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, su mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah ak Ibnul Qayyim rahimahullah. Ndax bi ñu waxee ne nit ki dem gi muy dem ci boroomam mënta ñàkk ñaari li ñuy tuddee alxawf ak arraja, mooy ñaari laaf yi muy naawee ngir dem ci Yàlla subhanahu wa taala, di ragal ak yaakaar. Waaye ñaari laaf yooyu nee nañ ci jëmmuk mbëggeel lañuy sax, maanaam yaram wa ak jëmm ja mooy mbëggeel bu jaam bi di bëgg Yàlla subhanahu wa taala, yaram woowu la alxawf ak raja di sax, di yaakaar ak ragal Yàlla subhanahu wa taala di ko tiit ci jëmm jooju. Jëmm jooju nag nee nañ moo gën a am solo ci lépp, mooy xolu jaamu Yàlla. Nit ki bëgg gi mu bëgg Yàlla subhanahu wa taala moo koy poussé ci mu di ko jaamu, ci di ko wéetal.
di taxawe ay ndigalam, waaye di sori ay tereem. Kon buntu bi buntu bu màgg la ci saxal lii di mbëggeel ak defal ko kii di Yàlla subhanahu wa taala kese, duñ ko defal keneen ku dul moom. Borom téere bi indi fi lu yegg ci juróom benn tegtal, juróom benn tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ne léegi ayat al Baqara, gannaaw gi indi na ci ayat al Tawba, qul in kaana abaaukum wa abnaaukum, balaa ja jeex, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih, mooy ñaareel bi tegtal bi. Gannaaw gi mu indi ci ay xadis, dinañ ci ñëw benn par benn. Ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci suratul Baqara: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah. Am na ci nit ñi ñuy jàpp walis borom bi tabaraka wa taala ay andaad, ay moroom, di wutal Yàlla subhanahu wa taala moroom ak dendande ci bëgg gi ñu waroon a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ñu koy bëgg ñooña, ñu koy bëgg andaad yooyee, jamu nid ay mathil. Maanaam dañoo wutal Yàlla moroom mbëggeel ga ñu waroon a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ñu koy bëgg ñooñee. Yuhibbunahum ka xubbillah, ñu leen di bëgg comme nañu waroon a bëggee Yàlla subhanahu wa taala, wala ñuy bëgg Yàlla subhanahu wa taala di bëgg ñooñee, di ko bokkaaleeg, di leen bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala ci mbëggeel gi ñu bëgg Yàlla. Ndax boroom xam-xam ne am nañ ci ñaari pirim ci laaya ji, waaye ci tënk borom bi tabaraka wa taala leeral ne am na ci nit ñi ñuy jàpp ay mbindeef, moo xam ay xërëm lañ, wala di jublu ci ay garab, wala ay xeer, wala sax ay yenente, wala ay malaaka, wala ay jinne, wala ay nit ñu baax, wala ay sëriñ. Yuhibbunahum ka xubbillah, ñuy bëgg ñooñee nañu waroon a bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Kañ ngay xam ne kii bëgg na kële comme ni mu waroon a bëggee Yàlla subhanahu wa taala? Bu ndigalu Yàlla teewee, tereb Yàlla teew, Yàlla digal la nangam, defal nangam ak nangam, kookee digal la lu safaanoog loola, digal la leneen lu wuteeg loola, kan nga siy topp? Kan nga gën a bëgg? Yàlla tere la nangam, bul def nangam, kooka digal la ko, mu safaanoog li la Yàlla tere, ne la defal ma nangam, kooka ngay topp wala Yàlla subhanahu wa taala? Comme ni ko ayat Tawba insha allahu taala di leerale, qul in kaana abaaukum wa abnaaukum, balaa ja jeex. Kon laaya ji dafa ñëw di saxal ne lii di mbëggeel Yàlla rekk lañ ko war a mbëggeelug jaamu Yàlla, mbëggeelug jaamu, xam ne kii bëgg nga ko mbëggeel goo xam ne toll na foo xam ne lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Xooloo ndax dëppoo naag li la Yàlla digal, xooloo ndax dëppoo naag li la Yàlla tere. Moom daal moom nga jiital ci sa xol bi ci mbëggeel, ci topp. Mu ne walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ay boo demee ci ñi gëm Yàlla sa dëgg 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 dëgg, ñooña ñoo gën a tar ak mbëggeel ci Yàlla subhanahu. Ñoom moom Yàlla rekk lañu bëgg, te mbëggeel gi ñu bëgg Yàlla subhanahu wa taala yemale wuñ ko keneen. Kon lii di mbëggeel, mbokki jullit yi, jaamu Yàlla la, waruñu koo tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñaareeli laaya ji nañ indi aaya si mën a soog a ñëw si xadiis yi. Ayatu Tawba mooy fi borom bi tabaraka wa taala di waxee Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasuu xatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Borom bi tabaraka wa taala di wax ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax leen, wax leen ne qul, bu fekkee ne seen baay yi ak seen doom yi ak seen frère yi wala seen mbokk yi ak seen soxna yi, seen boroom kër yi ak seen famille yi ak alal joo xam ne yéen a ngi koy fàggu ak yaxantu gu ngeen di def muy commerce, ngeen ragal commerce bi daal di perte wala daal di nga perte sa wala nga daanu sa tax loola gënal la Yàlla subhanahu wa taala, wala ay dëkkuwaay yu ngeen gërëm bëgg faa des, bëggoo loola raw la. Bu fekkee ne yii yëpp, Yàlla ne bu fekkee ne yii yëpp ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih, moo leen gënal Yàlla. Maanaam ndigalu Yàlla bu ñëwee wuuteeg li baay bëgg, wuuteeg li doom bëgg, wuuteeg li say mbokk bëgg, wuuteeg li sa famille bëgg, wuuteeg sa alal ji lan sa bëgg, Yàlla bëgg leneen, ne la defal lii ak lii ak lii, nga ne loola boo ko defee alal ja day dem wala alal ja dafay kii. Toog gi ngay toog heure jaamu Yàlla nga waroon a dem jaamu ji Yàlla, nga ne da ngay toog saytu alal jooje wala di ko yaxanal. Su mel ni aljuma, julli aljuma, Yàlla ne la nga tëj, nga arrêté sa commerce boobee dem julli ji. Ida nudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillah wa dharu lbay. Bàyyi leen commerce bi, bàyyi leen jënd meeg njaay mi, ngeen dem wuy ji. Waaye nga tànn lële, ahabba ilaykum, wala ay dëkkuwaay. Yooyu yëpp Yàlla ne bu fekkee ne moo leen gënal, moom ngeen gën a bëgg ka Yàlla subhanahu wa taala, gën koo bëgg yenenteem bi, yenenteem bi di leen woo ci li wuuteeg li sa doom bëgg, wuuteeg li sa soxna bëgg. Yenente bi ne la nangam ak nangam, sa soxna déedéet, ne la nangam ak nangam ngay def. Say mbokk, say famille, ila axiri. Juróom-ñetti mbir yi nee na bu fekkee moo leen gën Yàlla, gënal leen yenenteem bi, gënal leen di jihaar ci yoonam moom Yàlla subhanahu wa taala, lan la ci Yàlla teg? Fatarabbasu, toog leen kon di xaar. Di tëkku la bu Yàlla subhanahu wa taala tëkku ki nga xam ne dafa jiital geneen mbëggeel ci mbëggeel gi mu waroon a bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne fatarabbasu, nañ toog rek di xaar, xatta yatiya Allahu bi amri, ba Yàlla ñëw ak mbiram. Bis bu Yàlla ñëweek mbiram, di nga xam ne lépp dëgg la. Bis bi nga xam ne di nga jóge fii wuy ji sa boroom subhanahu wa taala, mboolem loole nga doon bëgg, gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, gën koo bëgg Yàlla subhanahu wa taala, loole lépp daal di dog. Moo xam doom la, moo xam soxna la, moo xam mbokk la, moo xam sëriñ la, moo xam ku mënti doon, amatuñu ak yow benn relation. Yaa ngi ci beneen monde, ñoom ñi ngi ci beneen monde. Liñ la mënal kay mooy waajal la, jébbal la sa borom. Bal sax dañuy yàkkamtee def loolu ngir nga to maanaam xajootuñu ak yow fii ci kaw suuf. Kër ga nga xam ne yaa ko tabaxoon ci sa alal, mu taaru woon lool, lal ba gënoon a baax nga ci daan tëdd, dañ la koy wàcce, yóbbu la fële sa morgo ba. Du ñu dëkk ak yow ci kër gi. Même heure yooyu noonu, xaar gi ñu lay xaar ngir ñu waajal la yóbbu la, nañ gaaw robi ko la ñuy wax. Loolu lépp dafay daal di dagg. Lan mooy des? Sa boroom.
Nga wuy ji sa boroom. Kon ngeen la waay kookee nga war a jiital ak mbëggeelam ci lépp. Xam ne xatta yatiya Allahu bi amri, toog leen di xaar kon ba Yàlla ñëw ak mbiram. Te ngeen yëg ne, ngeen xam ne wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, ñi nga xam ne dañoo génn topp Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du leen jubal. Kon laaya ji dafay tegtale ne di jiital mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala ak mbëggeelug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu bëgg Yàlla ko yenenteem, nga jiital ko ci lépp, jiital ko ci baay, jiital ko ci doom, jiital ko ci mbokk, jiital ko ci ay soxna, jiital ko ci lépp. Loolu mooy li war. Mbëggeel googu mooy mbëggeelug jaamu Yàlla. Niñ ko junjee woon, ñaari façon mbëggeel ñoo am: mbëggeelug jaamu Yàlla, wala ñu ne mbëggeel gi aju ci Yàlla subhanahu wa taala, ak mbëggeel goo xam ne ajuwul ci Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Mbëggeel gi aju ci Yàlla subhanahu wa taala mën nañ ko séddale ñaar. Benn bi mooy mbëggeelug jaamu, muy dëggal gi ngay dëggal bëgg gi nga ko bëgg moom borom bi tabaraka wa taala ci sa xol, di ko toroxlul, di ko jaamu. Loolu mbëggeelug jaamu la. Bokk na ci mbëggeel gi aju ci Yàlla subhanahu wa taala, bëgg lépp lu Yàlla bëgg ak képp ku Yàlla bëgg, nga bëgg ko te Yàlla tax, bëgg loola te Yàlla tax, li ñuy tuddee alxubbu fillah. Bi ci jëkk bi mooy xubbullah, bëgg Yàlla ci jëmmi boppam, ji bëgg ko. Waaye lépp lu Yàlla bëggit ak lépp lu yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci ay jëf, yow da nga koy bëgg. Waaye képp ku Yàlla bëgg da nga koy bëgg. Ñi gëm Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala bëgg leen, da nga leen di bëgg te Yàlla tax. Ñu tuddee alwala wal bara, maanaam ñi féeteeg Yàlla subhanahu wa taala, ñooña ngay féeteel, ñooña ngay dimbali. Loolu lépp ci mbëggeel gi aju ci Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Am beneen façon mbëggeel bu ñuy tuddee almahabba altabiiya, muy mbëggeel goo xam ne gu naturel la ci nit ki, ajuwul ci jaamu. Yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama bi, moo ñaale ko ak mbëggeel googu, muy bëgg ay mbir, bëgg yenn lekk yi, bëgg yenn naan yi, bëgg soxnaam. Yooyu mbëggeel gu naturel la ci nit. Nit day bëgg di bañ, Yàlla subhanahu wa taala moo ko moo ñaaleeg loola. Waaye mbëggeel gu naturel la. Li muy def kay mooy na fexe ba mbëggeel googu bum ko yóbbu, bum sa ëppal ba mu jaxasoog mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala. Bi maana bu ñu si doon joxe ak niral, bëgg gi muy bëgg soxna si, bu soxna si bëggoon loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg ko, foofu lañ koy nattee. Ndax moom fi mu toll nii mbëggeelam ak bëgg gu naturel googu mu bëgg soxna si, ndax dina wëlbati ko ba jaxasoog mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala am déet? Donc ah, soxna si, li ma lay bëgg bëgg day, lii moom Yàlla subhanahu wa taala bëgg ko. Kon bu boobaa yam na si mbëggeel gu naturel gi mu bëgg soxna si, bu mu ko dugal mukk ci loo xam ne Yàlla bëgg ko, ndax bis bu defee loola rek dugg na ci mbëggeel nga xam ne moom la waroon a bëgg Yàlla, jaxase na ko ak mbëggeel gële, bokkaale na ak Yàlla subhanahu wa taala ci mbëggeel gim ko waroon a bëgg. Mbëggeelu Yàlla moo war a jiitu sa xol ba, sax fa, dëgër fa, ba nga xam ne lépp lu wuuteeg loola ak lu mu ko bëgg bëgg bëgg. Moo tax Yàlla bu la teree lekk bii ak loo ko bëgg bëgg nga bàyyi ko. Bu la teree naan lii ne Yàlla da ko xaraam, lu si mel ni sàngara, nga war koo bàyyi, ndax mbëggeelug Yàlla gi, moo xam si lekk yi la, wala si naan yi la, wala si colka la, wala si lu mu mënti doon. Kon nit ki bañ a jaxase li nga xam ne mooy mbëggeel gu naturel gu Yàlla def si moom, muy bëgg ay mbir, ak mbëggeel gu màgg gi nga xam ne nag moom la war a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, muy mbëggeelu jaamu.
Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci laaya ji ñu wax léegi mu indi mbir yii muy juróom-ñetti mbir, ne bu fekkee yii ñoo leen gënal, ñoom ngeen gën a bëgg ka Yàlla subhanahu wa taala, toog leen di xaar ba Yàlla ñëw ak mbiram. Ci xadis bi ci borom téere bi teg, muy xadisi Anas radiyallahu taala anhu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Axrajaahu. Xadis boo xam ne al imam al Buxaari al imam Muslim rahimahum allahu taala, ñoom ñaar ñépp indi nañ ko ci seen ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu nettali ko, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: yëg leen ne day kenn ci yéen du gëm mukk, laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen mënta gëm feek lan? Xatta akuna ahabba ilayhi, feek man mii di Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gënaluma ko, man lay gën a bëgg ka min waladihi, doom jamu jur. Yenente bi nga gën a bëgg sa doom. Wa walidihi, sa wayjur mi la jur, Yenente bi nga ko gën a bëgg. Wannaasi ajmain, mboolem nit ñi, Yenente bi nga gën a bëgg ñépp ci kaw suuf. Fekk loola amul, xamal ne gëmagoo, gëmagoo de. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Umar ibn al-Khattab mës naa ñëw si moom ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, man de ñépp yaa ma leen gënal ba mu des sama bopp. Mu ne ko: gëmagoo de. Omar dem xoolaat boppam, ñëwaat ne ko: léegi yaa ma gënal ñépp, sama bopp sax yaa ma ko gënal. Mu ne ko: al aan, yaa ngi soog a gëm, yaa ngi soog a gëm. Kon mbëggeel gi nit ki di bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak mbëggeel gi muy bëgg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te waxoon naa leen dafay dugg ci mbëggeelu Yàlla, ndax xubbullah ak alxubbu fillah moo koy gënal moom jaam bi leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala ak leneen lu dul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wàll wi saxaaba yi exemple yi gën a mag ci diine lañ ci daan joxe. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënaloon lépp, moo leen gënaloon seen alal yi, moo leen gënaloon seen doom ya, moo leen gënaloon seen soxna ya, moo leen gënaloon lépp. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tagg leen tagg yim leen tagg, fay leen fay yu mag yim leen fay. Su mel ni Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, nga xam ne si fukk yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa limoon seen tur ne ñoom ña nga aljana te deewaguñu, ci ñoom la bokk. Ci xare Badar la jàmmarloog baay bi, dal di koy rey. Coow lu ne kur, ñu ne Abu Ubayda rey na baay bi, rey na baay bi. Fekk jamono jooju, maanaam li am mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa digle lii di jihaar ak yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci kanami woote bi Yàlla bi ngir mu avancé, ñu war a jàmmarloog ñoom. Ndigalu Yàlla la. Kon baay bi taxaw ci sàppe yéefar yi, jàmmarloog moom, ndax dafay topp ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ne kii sama baay la, duma ko rey, wala dafay jëfee ndigalu Yàlla subhanahu wa taala? Mbëggeelu Yàlla subhanahu wa taala bu fekkee dëggu na ci xol ni Abu Ubayda def, noonu lay def. Tax Yàlla wàccee laaya ja ci suratul Mujaadila: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum, ba laaya ja jeex. Kadalika moo dal Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ak doom ja. Abu Bakr as-Siddiq, benn doomam ju naan Abdurahman, ba Badar di am moom tuubul woon, Abdurahman tuubul woon, waaye après mujj na tuub. Benn bis dafa ñëw si baay ji ne ko: man day keroog Badar Seen naa la, waaye dama la doon moytu, bugguma dajeek yow ci xare bi. Abu Bakr lan la ko wax? Law ra'aytuka la qataltuk. Bu ma la gisoon di la rey. Keroog Badar, bu ma la gisoon di la rey, te doomam la, moo ko jur. Lan moo tax? Mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala moo jiitu seen xol ya, sax fa, dëgër fa, yemale wuñ koog doom, yemale wuñ koog baay, yemale wuñ koog kenn. Moom la Yonente bi sallam wax fii ne kenn ci yéen ngëmam Yàlla, maanaam mënta gëm Yàlla subhanahu wa taala feek lii amul, maanaam Yàlla subhanahu wa taala gënal ko lépp akub yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Si beneen tegtal bi, beneen xadis bi ba léegi, si xadis Anas, si Buxaari ak Muslim ba léegi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: thalathun man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman. Ñett yi day, képp ku mu nekk si yow, yow yaay yëg lii di caf koy ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla dafay sax si xolam ba daf koy yëg. Bi si jiitu mooy an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nit ki fekk demul ba toll ci ne Yàlla kub yenenteem ñoo ko gënal, ñoom la gën a bëgg lépp lu dul ñoom ñaar. Benn. Ñaareel ba, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mu dem ba toll foo xam ne képp ku muy bëgg, Yàlla rekk a tax mu koy bëgg. Daf lay bëgg rek te Yàlla tax, bëggu la ngir leneen. Xubbu fillah bi ñu waxoon sax. Ñetteel bi, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda in anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Mooy dafay bañ a delluwaat ci ak ceddo ak kéefër gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala jubalee ba indi ko ci lislaam, indi ko ci ngëm, mook nga delluwaat ko ca la mu nekkoon bu jëkk, moo nga sànni ko ci sawara, kambu sawara ñooyam. Lànk lay def. Ndax lan? Xam na caf koy ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla dëggu na ci xolam. Xam na lan mooy ngëm Yàlla, kon dootu ko wecce ak leneen, dootul delluwaat mukk ci lu safaan ak lool. Mu ne ñett yi, ñett yi, képp ku mu nekk ci yow, kookee dafay yëg lii di caf kay ngëm Yàlla. Ci beneen riwaaya mu ne wa fi riwaaya laa yajidu ahadun xalaawata al imaani xatta, ba xadis ba jeex, même xadis bi. Gannaaw loolu borom téere bi teg ci atharu Ibn Abbas, ñu askanale ko Ibnu Abbas wax jii di ñëw. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma: man ahabba fi llah wa abgada fi llah wa wala fi llah wa aada fi llah fa innama tunaalu walayatu llahi bidalik walan yajida abdun tacma aliman wa in kathurat salatuhu wa siyaamuhu xatta yakuna kadalik wa saarat caamatu muaaxaati nnaasi fi amri dunya wa dalika la yujdi an ahlihi shay'an. Rawahu Ibnu Jarir. Athar bi mu tuxale ci Ibn Abbas, dal di koy askanale al imam Ibnu Jarir at-Tabari ci tafsiram bu mag ba, moom moo ko solo ci Abdullah Ibn Abbas. Athar la boo xam ne wérul, ndax càllale gi, muy chaîne de transmission bi mu yeggee ci Ibn Abbas, mun a waaju ñu wax Layth ibn Abi Sulaym, moo tax càllale gi wérul. Donte ne wax jim fi wax am na yeneeni athar yu koy dëgëral, wax joo xam ne la wax ju wér la ci wàllu maana, donte ne xadis bi ci wàllu càllale wérul. Dafa wax ne man ahabba fillah, képp ki nga xam ne nii dafay bëgg rek te Yàlla tax, wa abgada fillah, buy bañit dafay bañ te Yàlla tax, wa wala fillah, buy féete, képp ku muy féeteel dafay féeteeg yow te Yàlla tax, wa aada fillah, buy noonoo dafay noonoo te Yàlla tax. Ndax nee na fa innama tunaalu walayatu llahi bi dalik, nit ki noona la mën a amee lii di mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala ak féeteg Yàlla. Bu bëggee Yàlla subhanahu wa taala, bëggu ko, Mu Mu féeteeg borom bi tabaraka wa taala, nekk waliyu Yàlla subhanahu wa taala. Lii lay def mooy bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax. Mu ne walan yajida abdun taama al iman, benn jaam du yëg caf kay ngëm Yàlla feek lii nekkul ci moom. Nee na même bu ay julleem bare, kooram bari, feek lii nekkul ci moom. Ndax lii nii, comme ni ko yeneen xadiis yi indee, awthaqu ural iman, mooy buumuk ngëm Yàlla gi gën a dëgër ci xolu jaam bi. Waaye nag nee na li xew ci jamono mooy wa saarat aamatu muaxaati nnaasi fi amri dunya. Nit ñi moom seenug mbëggeel, li xew ci jamono mooy li ci ëpp àdduna rek la. Maanaam bëggante te Yàlla tax bareetul. Képp ku lay bëgg, intérêt moom moo koy waral ak mbiri àdduna. Daf lay bëgg ngir intérêt boobu dox sa digganteeg moom. Te ni nga koy xamee mooy intérêt boobu bu demee ba amatul, dootoo ko gis. Waaye bu fekkee ne nit ki daf laa bëgg te Yàlla subhanahu wa taala tax, bëgg la ngir diine Yàlla ji, bëgg la ngir yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy gi nga ngoy ci yoonam, ngeen bokk li ngeen bëgg, bokk li ngeen nekk, muy péete sa péete, kooka seen xol yi benn lay nekk. Àdduna boolewu leen, alal boolewu leen, intérêt boolewu leen. Nee na nag ci bareetul. Te Ibnu Abbas, bu fekkee wax ji maanaam nee nañ wér na, bu mu koy wax ci jamonoom la ko wax. Kon tey sunu jamono li ñuy wax, Ibnu Abbas saxaaba la, mi ngi gaañu atum 60 ci gàddaay gi, maanaam bi gàddaay gi amee 60 at ci la gaañu. Maanaam ba léegi ci premier siècle bi, premier siècle l'islam la ne dem naa dama dem ba nit ñi léegi bëgganteetuñu te Yàlla tax. Kon lu jamono di gën a dem, loola di gën a fës. Gannaaw gi mu indi ci athar bi mu jeexalee kadalik Ibnu Abbas radiyallahu taala ci tafsir aaya bi borom bi tabaraka wa taala wa taqattaat bihim al asbaab ci suratul Baqara. Borom bi tabaraka wa taala bi mu wax ci yéefari ak ëllëg yowm alqiyaama, maanaam fii ci àddina la doxoon seen digganteeg ñooñee ñu jiitaloon ci Yàlla subhanahu wa taala ak àndaat yooyu ñu waxoon sànq, moroom yooyu ñu wutaloon Yàlla subhanahu wa taala, féete woon ak ñooña, jox leen lii di mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala ci àddina, ëllëg yowm alqiyaama relation yooyu yëpp dafay dagg. Wa taqattaat bihimul asbaab. Ibnu Abbas ne almawadda, maanaam mbëggeel ga, mbëggeel googu nga xam ne moom lañ jëloon jox ko ñooñi dafay dagg. Ëllëg sax dañuy dawante. Kookee nga doon bëgg ci àddina, jox ko sa mbëggeel googee ba di ko jaamu, daf lay daw, daf lay weddi ne santuma la ko woon. Ci jinne yi ak ci nit ñi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee, ñi daan jaamu jinne yi fii, ëllëg jinne yooye dañ leen di weddi ne leen du ñun ñoo leen ko santoon, musuma leen a xam. Kadalika ñi daan jaamu nit ñi fii ci àddina, ëllëg sabab yooyu yëpp dafay dagg. Mbëggeel googu doxoon seen diggante ci àddina dafay mujj nekk mbañeel ak dawante ak ku nekk di weddi sa moroom, ñuy dàgg sante ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Kon ci loolu yépp la nit ki di jëlee ne mbëggeel gi nga xam ne moo war a nekk ak moo war a sax ci xolu jullit bi, te muy mbëggeelug jaamu Yàlla subhanahu wa taala, muy bëgg gi muy bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg lépp lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg, bañ lépp lu Yàlla subhanahu wa taala bañ. Loolu yi la jullit bi war a saxal ci xolam, te mu bañ see bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala kenn, di bëgg kenn mbëggeel ku mel noonee. Waaye comme nañ ko junjee woon sànq, kañ lay xam loolu ak kañ lay natt boppam xam ndax Yàlla la gën a bëgg wala lële la gën a bëgg, mooy bu ndigalu Yàlla teewee mbaa tereem teew, nga natt sa bopp ndax ci borom bi tabaraka wa taala ngay féete ak ay ndigalam, wattu ay tereem, wala ci weneen wàll wa ngay féete, waliyadu billah.
Te bu boobaa la dal bokkaalekat yi Yàlla subhanahu wa taala nettali fii moo lay dal. Ci beneen laaya ba borom bi tabaraka wa taala wax ne: alaxillaau yawma idin baaduhum li baadin aduw illa almuttaqin. Ñi daan xaritoo fii ci àddina ak di bëggante, ëllëg ñoom ñépp ay noon lañuy nekk, dañuy noonoo ba mu des ñi bëggante woon te Yàlla tax, te mooy ñi ragaloon Yàlla subhanahu wa taala. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal lii di mbëggeel boo xam ne dañ ko ci wéetal moom borom bi tabaraka wa taala te duñ ko ci bokkaale keneen. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.